Salaamaaleykum mbokk internet yi Buzz TV. Président de la République yëkkati na kàddu yu am solo, nañ ko dem déglu. Kàddu yu woote, kàddu yoo xamante ne mën naa ne discours yi mu def ci fête Tabaski yëpp wala fête yi nga xamante ne maanaam fête Eid la, discours bi bokk na ci discours yi ëpp solo. Ma bëgg ñu àndandoo déglu ko gars yi. Let's go.
Di nuyu imam bu baax, di ko jaajëfal tamit, di ko sant ci xutbaam bi nga xam ne fàttaliwaat nañu lan mooy cosaanu bés bi ak lan mooy njàngat yi nga xamante ne war nañ ko ci mën a jàngatee, mu doon yokkute ci ñun, ci suñu diine, ci suñu jaamu Yàlla ak suñu diggante ak suñu borom. Di nuyu kilifa diine yi ak aada yi, di nuyu tamit imaam yépp ak fépp fu ñu mën a nekk ci biir Sénégal, di nuyu jàngalekat yi nga xamante ne ñoo nekk ci daara gi di dundal diine gi, di nuyu tamit ñépp ñi nga xamante ne ay jullit lañu te feete nañu ci bés yi ñu nekk, feetu Tabaski bi. Di ñaan Yàlla ujaaj yi nga xamante ne ñu ngi fee di ñaanal réew mi, Yàlla nangul leen seen aj, sàmm leen te delluwaat leen fii ci Sénégal ci jàmm. Di wax ne ñépp ñi nga xamante ne feete nañu Tabaski bi tey wala démb, Sénégal lañu doon ñaanal, di ñaanal seen bopp, di ñaanal seeni njaboot, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu lépp li nga xamante ne wareef la ci bés bi ak lépp li nga xamante ne ñaan nañ ko suñu boroom, Yàlla nangul ko ci seeni bopp, ci seeni njaboot ak ci réew mi. Di sargal tamit gouvernement bi nga xamante ne bu Tabaski bi melee nu mu mel nii tey, seen taxawaay la, muy ministre yépp, waaye rawatina ministre yi nga xam ne lépp li xar ñoo ko doon toppatoo wala lépp li Sénégalais yi soxla ci ay jumtuwaay ñoo ci nekkoon. Waaye loolu bu nekkee tamit dafa fekk ne ñii di sàmmkat yi bay nañ ci seen waar bu mu mat, ñii di chauffeur yi yóbbu nit ñi di indi jur gi tamit am nañ ci taxawaay bi nga xamante ne moom lañ doon xaar ci ñoom. Waaye ñii di force de défense et de sécurité yore kaaraange gi ci daara yi, ci luuma yi, ci daral yi, ci luuma yi ak ci buntu frontière u Sénégal yépp, ngir lii dugg ñu mën ko sàmm, mën a sàmm Sénégalais yépp ba ñu mën a romb bés bi wala ñu paase ko ci jàmm. Di woote nag jàmm ci réew mi ak waxtaan ak diisoo ak penco, niñ ko defee ci bés yi nga xamante ne ameloon nañu ko, jëmale ko ci lépp li nga xamante ne mooy organiser suñu jongante yi ci li jëme réew mi. Sénégal dëkkub diisoo la, dëkkub waxtaan la. Lépp li nga xamante ne gis-gis la mën nañ ci wuutale, féewaloo war na mën a am, waaye féewaloo ci gis-gis warul tekki noonu. Réew mi benn la, ku koy laaj tamit benn réew mi ngay laaj, te Sénégalais nga am yéen jiite. Loo leen di wax tamit mooy dangaa bëgg a defar. Kon ci diggante yooyu, lépp loo xamante ne lu ñu concerné la, ñun ñëpp concerné Sénégalais yi, nañ koy waxtaanee, pencoo ko, tànn li nga xamante ne mooy jur jàmm, mooy saxal jàmm dakk ci biir Sénégal. Ndax ci jàmm jooju rek le développement bi nga xamante ne quel que soit programme moom la homme politique di digg réew mam, ci jàmm jooju rek lay mën a nekkee. Bu jàmm amul, leneen mënul am. Di woote nag Sénégalais yépp ak fépp fu ñu mën a nekk, rawatina kilifa diine yi, ñu ñaanal réew mi, Yàlla saxal fi jàmm, def fi juboo, def fi booloo, def fi mànkoo, ndax ñu mën a àndandoo ci lépp li nga xamante ne aspiration la askanu Sénégal yore ko, ñu mën ko songandoo, mën ko daan. Di ñaanal ñëpp biir Sénégal ak ci bitim réew, Sénégalais fu mu mënti nekk, ñu koy ñaanal Yàlla may ko mu paase Tabaski bii ci jàmm ak njabootam. Yàlla may ñu ñu fekkee ko ay déwén yu bari, mu ànd ak yokkute gi xéewal. Yàlla def xéewal ju bari ci biir réew mi. Lépp li nga xamante ne gis-gis la mën nañ ci wuutale, Féewaloo war na mën a am, waaye féewaloo ci gis-gis warul tekki noonu. Réew mi benn la. Ku koy laaj tamit, benn réew mi ngay laaj, te sénégalais nga am yéen jiite. Loo leen di wax tamit mooy dangaa bëgg a defar. Kon ci diggante yooyu, lépp loo xamante ne lu ñu concerné la, ñun ñëpp concerné sénégalais yi, nañ koy waxtaanee, pencoo ko, tànn li nga xamante ne mooy jur jàmm, mooy saxal jàmm dakk ci biir Sénégal. Ndax ci jàmm jooju rek le développement bi nga xamante ne quel que soit programme moom la homme politique di digg réew mam, ci jàmm jooju rek lay mën a nekkee. Bu jàmm amul, leneen mënul am. Di woote nag sénégalais yëpp ak fépp fu ñu mën a nekk, rawatina kilifa diine yi, ñu ñaanal réew mi, Yàlla saxal fi jàmm, def fi juboo, def fi booloo, def fi mànkoo, ndax ñu mën a àndandoo ci lépp li nga xamante ne aspiration la askanu Sénégal yore ko, ñu mën ko songandoo, mën ko daan. Di ñaanal ñëpp biir Sénégal ak ci bitim réew, sénégalais fu mu mënti nekk, ñu koy ñaanal Yàlla may ko mu paase Tabaski bii ci jàmm ak njabootam. Yàlla may ñu ñu fekkee ko ay déwén yu bari, mu ànd ak yokkute gi xéewal. Yàlla def xéewal ju bari ci biir réew mi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon loolu doon kàddu yi nga xam ne ngi tukkee ci njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nañu ko junjee itam ci njëlbeen ba ñu jullee ba sëlmal ba imam xutba ba noppi itam, moom yëkkati nay kàddu yu ndokkeel. Ni ñu ko gisee ni nag, mu ngi nuyonte ak saafonte ak imam ratib El Hadj Alioune Moussa Samba, di ndokkalante ak moom, di balante ak moom xaq itam. Di nuyu noonu itam grand serigne Ndakaaru, njiitu réew mi feggoo ak ministre des forces armées général Birame Diop ak gouverneur Ndakaaru ak ki nga xam ne itam moo doon maire Dakar Plateau. Kon mi ngi noonu di siyaarante kilifa yooyu nga xam ne itam ñoo doon kilifa yi administration bi ak kilifa yi politique itam, waaye itam kilifa yi coutumière yi. Mu ngi noonu itam di nuyoo ak cabinet bi nga xam ne ñoom la àndal ñoo fi ak mboolem ministre yi nga xam ne ni teew nañu fi nga xam ne moo doon grande mosquée bu Ndakaaru. Njiitu réew mi fàttali.
Macha Allah gars yi, am na solo. Tey nag mu nekk bés boo xamante ne bés bu spécial la ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jullit yi, waaye tamit suñu mbokku chrétiens yi, wax dëgg Yàlla, ànd nañu ak ñun ci bés bi ci àndin bu rafet. May ñaan Yàlla rek Yàlla may leen ñu yàgg koo fekkee, ñun ñëpp rek Yàlla defal ñu jàmm ba ñu koy fekk mu ñuy fekk ci jàmm. Président de la République, balaa may ñëw ci kàddu yi nag, ki nga xamante ne moo di imam bi dafa fàttali ay kàddu yu am solo, muy wax ne daaw am na ñoo xamante ne fekkee woon nañ ko, waaye ren ndeysaan fekkee wuñ ko. Am na ñoo xamante ne fekkeewu, maanaam fekkoon na leen ci wér, waaye ndeysaan ren fekk na leen ci lalu hôpital. Am na ñoo xamante ne fekkoon na leen ci jàmm ak mbégte, waaye ren mu ngi leen di fekk ci jafe-jafe yu metti yoo xamante ne mënuñu koo nettali kenn. Loolu nag di wane ne kàttanu suñu borom ak lu ko neex lay def, lu ko soob lay def, waaye ñuy ñaan rek lépp lu muy def rek mu nekk ngëneel si ñun, ñun ñëpp Yàlla may ñu wér, ñu fekk ko ay déwén déwén, te suñu dund gi nekk dund gu ama am njëriñ. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm am, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm sax, te li nga xamante ne moom la suñu dirigeant yi bëgg muy Sénégal développé, suñu borom jàppale ñu si, waaye tamit xol yi àndandoo, ñun ñëpp bokk ndey bokk baay, tabax suñu réew mu naat, waaye tamit mën a dund ci dund gu tey, dund gu dal, ndax ñu mën a def li ñu Yàlla sant. Gars yi, président de la République nag, wax dëgg Yàlla, moom mësul yëkkati discours rek ñu ne accam, ndax saa yu yëkkatee discours rek, discours boole, discours jàmm, discours benno, discours ñun ñëpp nañu àndandoo doon benn, waaye tamit àndandoo defar suñu Sénégal gi nga xamante ne moom la ñu Yàlla jagleel. Li àdduna bi rëy rëy yëpp, ñun Sénégal rek la ñu bokk. Kon Sénégal mooy suñu dëkk, nañu ko def suñu dëkk, jàppandoo ko, defar ko. Lépp loo xamante ne discours la buy indi ay, ñu bañ di ko wax. Bépp acte boo xamante ne day wane féewaloo, ñu bañ di ko wax. Lépp loo xamante ne dafay indil njàqare ci Sénégalais, ñu bañ di ko wax. Donc lii tamit message la ci ñi nga xamante ne tamit dañuy génne dañuy joxe wala ay message di ko jëmale ci wàllum terrorisme, genre message yooyu tamit ñu arrêté ko, parce que loolu dafay tax li nga xamante ne moo di Sénégal stable, maanaam jàmm ji nga xamante ne moo di am na fi. Ndax dama bëgg di utiliser lépp ci wolof. Ñi nga xamante ne nag, wax dëgg Yàlla, saa bu ñu déggee yenn kàddu yi rek mën nañoo tiit, mën nañoo ñàkk ànd ak seen, mën nañoo ñàkk ànd ak seeni sago. Bu ko defee loolu, discours yooyu ñu gën di ko moytu balaa mu leen di tiital. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ak si beneen jàngat. Kon jàngeen jëf gars yi.